Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan suñ boroom subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmm àdduna ak jàmm àllaaxira. Mbokk yi, ñoo ngi leen di dalalaat ci seen yóbbalu suba ci suñu bunt boobu di waxtaani koor. Tey incha allah, ginnaaw biñ noppee ci ngëneelu weeru koor, mbokk yi, dañuy wax ci ngëneelu jëf ci biir weeru koor. Weeru koor ni mu màggee, ni mu rëyee ak ngëneel ya ca nekk, dafa yóbbaale sax def lu baax ci biir weer wi yemul ak def lu baax ci weneen weer wudul weeru koor. Loolooy moo tax am na ay jëf yoo xam ne jëf yu am doole la ci biir koor gi. Bëggoon nañ daal di junju lenn ci jëf yooyu ngir ñaax ci suñ bopp, waaye ngir ñaax ci mboolem jullit ñi. Waxoon nañ leen depuis ci tàmbali ga ne leen lépp lu ñuy wax rek day jëm ci jubluwaayu conscientiser wala sensibiliser li nga xam ne mooy jullit ñi ci ngëneel yi nga xam ne weeru koor am na ko, niñ ci war a taxawee, niñ ci war a góorgóorloo, ndax sunu dund gépp occasion la rek. Waaw, ndax yow wóor na la ne yaa ngi dund, wóor na la ne di nga faatu te xamoo kañ la. Kon profito rek. Waaw, mu ngi mel ni daal kuñ joxoon ab saaku rek, dugal ko ci ab banque, jox tiimal ko coffre-fort banque bi rek, ne ko duyal ci saaku bi rek, yow daal duyal loo man, waaye buñ nee pour rek da ngay génn banque bi moom. Kookee bu dee ko muus la, bu duggee ci banque bi tiim coffre-fort bi di sol ci saaku bi, bu téléphone am sonné sax moom mu mën na mu mën a wax téléphone bi: "Xaaral ba ma pare, xaaral ba ma pare", ndax wóor na ko ne bu ñuy siffler muy génn. Waaw, te xëy na wuyu téléphone ak yooyu yëpp xëy na du trop tard. Kon nag ñun di ay jullit ne ci àdduna bi, dégg nga, di jaamu suñu borom, Yàlla bàyyi ñu fi ñuy dund. Am na ñoo xamante ne nii yàgg ñoom yéen a woorandoo woon daaw, fekke wuñ ko. Yàlla xam na ni defuñ ñoom lu tax fekke wuñ koor ren gii. Kon bu fekkee ñoom kooruk daaw gële paase góor-góorlu wuñ ci woon, ñu ngi ca doon tayal, dégg nga, sàgganoon ca, ah, allahu ghafurur rahim, dina doy waar lool, dina doy waar de. Waaw, kon ñun nag ñi nga xam ne alhamdulilah noo ngi dund ba tey te fekke koor gi, tey ñaan Yàlla fekke gu déwén gi, kon nañ leen profito bu baax. Waaw, chargé koor gi ay tuyaaw ba mu fees dell, daal di koy jox rendez-vous ëllëg yomal qiyaam ci kanam suñu borom, ndax koor gi dina fa teew. Kon dafa am ay xeeti jëf ak ay xeeti njekk, jëf yu baax yoo xam ne am na solo ci jamono ju ne, waaye rawatina nag ci biir weeru koor. Mbokk yi, jëf yoojee bi ci jiitu mooy saraxe. Saraxe mooy saraxe, génne aw ñam jox ku wooroon mu ndogu, wala nga jël xaalis jox nit ki mu ndogu. Gis nga lii nuy tuddee suukaru koor, bam tàmbalee doon aada ci ñun, gis nga boo koy def te sellal ci sa yéene, lang ca mën a gobbe ci ay tuyaaba kenn xamut nu mu toll. Waaw, lang ca mën a gobbee ci ay tuyaaba kenn kenn laa la ne xamut nu mu toll. Waaw, weeru koor lépp looy dindi muy jóge ci yow jëm ci sa mbokkub jullit wala sa mbokkub deret, bu dee ab jullit la, jëm ci doomu aadama de manière générale rek, loolu boo ca jubluwee borom bi te bañ caa jublu ay kóllëreek ay wëllëreek, dégg nga, ay njëkkeek ay càmmeñ ak yu mel noonu, te nga jublu ci borom bi képp tax, donte mën nga caa raxaale yooyu, waaye jublu ci Yàlla rek, maanaam faggu ci yiwu suñ borom tabaaraka wa taala, bul ci wane sa bopp, bul ci rëy rëylu, dégg nga, bul ci tiitaru, bul ko def ab bor booy fay, waaye def ko te suñ borom képp tax. Loolu dama ne lang ca mën a fàggoo ci Ngëneel ak tuyaaba yu rëy ci suñu borom tabaaraka wa taala, Yàlla rek a xam ni mu toll, Yàlla rek a xam ni mu toll. Lii it ñuy tuddee togg ndogu, invité ay nit, invité ay nit, wala nga togg ndogu li sax yóbbul aw nit ñu xéewlu ci, doge ci seen koor. Loolee it dama ne yow la nga ca mën a gobbee ci ay tuyaaba, bu fekkee Yàlla képp tax nga def ko, kenn xamul nu mu toll. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ci xadis boo xam ne xadis ba Buxaari yu solo na xadis bi. Ab xadis la boo xam ne Buxaari yu bokk na ci ñi solo xadis boobee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne kaana, ab xadis la boo xam ne Abdullah Ibn Abbas moo ko nettali, mu ne kaana sallallahu alayhi wa sallam ajwada annaasi bil xayri. Yaa Aysa sax nettali na xadis bi. Kaana sallallahu alayhi wa sallam ajwada annaasi bil xayr wa kaana ajwada maa yakunu fi ramadan xiina yalqaahu Jibril. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam day mooy ki gënoon a tabe ci doomi aadama yi, mooy ki gënoon a tabe, gën a sawar ci rafetal jëme ci nit ñi, waaye daana ko gën a doon ci weeru koor. Waaw, maanaam yonent bi alayhi salaam ku daan maye la, ku daan joxe la, moo dàq joxe, ndax buy joxe du ragal ñàkk, du calculer. Xam nga lenn kenn ci ñun léeg-léeg booy joxe da ngay sóoraale naan subam ëllëg mën naa am soxla, wala ci ngoon si mën naa am soxla, ngay calculer. Waaye yonent bi alayhi salaam moom su fi nekkee buy génnee di joxe, day joxe joxewu koo xam ne du calculer, du ragal ñàkk. Waaye rek yaa Aysa mu nañu moom daana ko gën a doon ci weeru koor. Weeru koor presque du denc dara, lépp lay génnee yóbbu ci doomu aadama yi. Allahu akbar. Beneen xadis boo xamante ne bii al imaam Tabaraani moo ko solo ci téeram boobu mu tudd al mu'jamul kabir, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man fattara saa'iman falahu ajru min gayri an yanqusa min ajri saa'imi shay'un. Loolee ab xadis la boo xam ne imaamu Ahmad ak Tirmisi yu ñoomay ñépp solo nañ ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne képp ku dogloo ku woor, ku koor woor ba ngoon jot nga tibb ci sa wërsëg, moo xam danga kaa jëndal ab kilo mburu, moo xam danga koo jëndal ab keesu tàndarma wala ab takkub tàndarma, dégg nga, ba ci daggitu tàndarma goo dagg sax jox nit na ko am dogal ci lii, wala ab kaasu ndox boo ko tànk rek jox ko ne ko am dogal ci lii mu dog, te nga yéene ba yéene ba sell, nga jublu ci suñu boroom. Laa ilaha illallah. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla dina peser moom kooram googu ni mu toll ci ay tuyaaba ak bariwaay, daal di la koy xëppal yow te du wàññi ci kooram ki moom dara. Allahu akbar. Ceet, donte daggub tàndarma la, donte daggub tàndarma wala bi shiqqi tamr. Ceet, am na riwaaya boo xam ne loolu la yonent bi wax, dafa ne képp ku dogal ku woor ba ngoon jot nga dogal ko, maanaam dindi ci sa wërsëg jox ko ne ko ndogul ci lii, donte luy tolloog xaaju tàndarma, ab tàndarma boo jël xaaj ko ci digg bi, xaajit ba, yonent bi ne na donte noonu la toll mu ndogoo ko moom, te nga dindi ko ci sa alal, sellal ci sa yéene, jublu ci suñ boroom. Yonent bi alayhi salaam nee na waaye soosee nga dogal, Yàlla dina jël ci kooram gi, maanaam kooram gi luy tolloo koor gi, tiyaabu gi mu ko fay ci koor gi, lu toll noonu la borom bi di jëlaat xëppal la ko yow, nga dolli ci sa koor yow, te du wàññi ci kooru waay si dara. Waaw, allahu akbar. Waaw, kon naka boo invité nit sa kër, mu ngoon woor ba ngoon jot nga woo ko sa kër yow, woo ko sa kër, toggal ko ay bernde, ay xéewal, dégg nga, mu ndogu ci tàndarma ji, naan ci ndox mi, naan ci kafe gi, lekk ci mburu mi, xéewlu ci xéewal yi, naan ci yu sedd yi ba biiram fees, dégg nga, mu daal di ñibbi. Kon yow laa xawla wala quwwata illa billah, bu fekkee benn daggitu tàndarma rek suñ borom fay la tuyaabu gu toll ni kooruwaay si, kon yow boo dépassé daggitu tàndarma def lu gën a rëy loolu, kon foo jëm? Kon say tuyaabu yow Yàlla rek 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 moo xam yow la nga yor ci ay yiw. Kon fi mu ne nii waxuma nag loolu pour benn nit la, Kon boo ko defee ñaari nit nag, boo ko defee ñetti nit, boo ko defee ñeenti nit, bu dee juróomi nit, bu dee fukki nit nag, loolu moo tax mbokk yi ngeen di gis léeg-léeg ay nit di organiser ay togg ndogu ci jàkka yi laataa fitna gi di nu dikkal muy fitnay confinement. Ña ko doon def, maanaam ñi nga xam ne dañ doon jël seen xaalis dem ndugg ay ndugg, togg ay ndogu, yóbbu ci jàkka yi, nit ñi xéewlu, buñ ko bàyyi. Donte nag jamono ji mënatuñoo yóbbu lekk yi ca jàkka ya ndax jamono ji ñuy dund moo tax, waaye nañ ko yóbbu ca kër ya. Am na kër yu koy soxla ba tey, am na kër yoo xam ne dañ koy soxla ba tey. Kon yooyu ay jëf la yoo xam ne mën naa wéy, mën naa continuer. Mbokk jullit ñi, beneen tub xadis buy gën a firndeel ne def lu baax ci biir weeru koor la ca nekk ci ay tuyaaba, borom bi képp moo xam ne mu toll. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis boo xam ne imaamu Tabaraani moo ko solo, mu ne: man fattara saa'iman ala taamin aw sharaabin min xalaalin sallat alayhi almalaaikatu fi saacaati shahri ramadan wa salla alayhi jibrilu laylata alqadr. Allahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mbokk yi, mu ne képp ku dogloo ku woor ba ngoon jot nga dogloo ko. Yonent bi neen ci ab ñam, ci aw ñam, aw ñam, loolu lu muy tekki mooy nu mu toll rek baax na, lu mu mën a doon baax na, parce que mun nakira la, ala taamin aw sharabin la wax. Loolu la muy tekki mooy nit ki ngoon woor ba ngoon jot nga yëkkati aw ñam, aw ñam, aw ñam, nu mu toll baax na, lu mu mën a doon baax na, na doon lu dagana lekk rek. Moo tax mu wax ci kanam min xalaalin, nga yëkkati aw ñam wala aw naan jox ko ku woor ba ngoon jot nga jox ko ne ko ndogul ci lii, ci lu dagan ci sa alal. Yonent bi nee na malaayika yi dañuy julli ci yow ci waxtu weeru koor bi yépp. Waaw, maanaam waxtu heure weeru koor bi yépp malaaka yi dañuy xel ka di ñaan Yàlla barke ak xéewal ak jàmm ak mucc ci yow. Waaw, loolu mooy malaaka yi dañuy julli ci yow, mooy malaaka yi ñoom ñépp dañuy ànd di la ñaanal njëggalu Yàlla, di la ñaanal yërmaande Yàlla, di la ñaanal tawfiiqu borom bi tabaaraka wa taala. Te xam ngeen ne ñaanook malaayika day nangu, day nangu. Yonent mu ne waane Jibril nag mi nga xam ne mooy kilifa gi, moom guddik laylatul qadri lay toog di ñaan Yàlla mu jéggal la yow mi def loolu. Guddik laylatul qadri, guddi gi nga xamante ne nii ci la ñuy dogal lépp luy xeetu ndogal, ci lañ koy def ci guddi googee. Guddi gi nga xam ne moo gën junniy weer nga koy jaamu Yàlla. Guddi googu mbokk yi, Yàlla lañ ko Yàlla fekkeloo, dinañ ci ñëw def ci ay wax incha allah. Jibril nag kilifa malaaka yi, moom guddi googu lay toog, guddi googu lay toog moom di la ñaanal njëggal ak yërmaande suñ borom tabaaraka wa taala. Laa ilaha illa allah. Cettt mbokk yi, mbokk yi, Yàlla bu Yàlla def si ñun ak nay, Yàlla bu Yàlla def si ñun ak nay, Yàlla na ñu Yàlla ubbi suñuy xol ba ñu tabe ci mën a def yu baax, fàggu ci li nu Yàlla wërsëgal àjjana, fàggu. Borom bi tabaaraka wa taala wax na ci alquran ne laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an dhikrillah. Yéen ñi gëm Yàlla, bu mu dox seen diggante ak Yàlla seen alal yi ak seen doom yi. Bëgg doom bu mu leen jàpp ba ngeen bañ a jaamu Yàlla, waaye bëgg alal bu mu leen jàpp ba alal ji dox seen diggante ak seen borom tabaaraka wa taala. Kon ku Yàlla dénk as tuut, as tuut, as tuut, nu mu mën a toll, fàggu ci ngëneeli suñ borom, fàggu ci yërmaande suñ borom, fàggu ci àjjana, rawatina ci weer wiñ toll nii, rawatina ci weer wiñ toll nii. Yàlla na Yàlla subhaanahu wa taala defal ñu tawfiix àdduna ak alaaxira. Nañ leen teg suñ baaraam foofu mbokk yi, ba ëllëg ñu daal di ñëwaat ci yeneeni jëf yu baax ci biir weeru koor. Wa axiru daawaana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.